Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Kàddu yi ngeen di bëgg a déglu, kàddu Seydina Assane Salam la. Bu ngeen ko dégloo ba mu jeex, ñu ngi koy jéem a leeralaat ci ginnaaw gi.
Sunu borom mu génn ma ci lesasin ba gàddaay gi tolloo ci 1330 at lañ ma delloo sa àddina, wàcce ma ci teenam Njaasaan. Waaye ma wàccee ca teen ba, ñu ma teg ci pegg teen ba. Bu tam si root ñu téye ma, bu jigéen ñi root ñu téye ma, bu ñuy naan ñu téye ma, ba sama ndey su jógee ca dëkk ba, yenn ndabam ci fi yenn ko ba baagam sànni ca biir teen ba, ma topp daw ndox ma ba dugg ca baag ba, mu sotti ma ci ndabam ba ndab la feesee, mu yéene ma andi ca kër ga, sotti ma ci ndaam, man teg ma ca pegg ndaara. Bu ñuy togg ñu téye ma, bu ñuy naan ñu téye ma, ba saa ne fa sama yaay papa tam yor ca teen ba, ma topp ndab la, ndax ma topp pot mu ndox may daw ba dugg ca pot ba, mu naan ma ba fi des ma dikk àddina dogal ba ko defee ma seytaane ba ma ëmbee ba am 7 weer, seytaane bëgg maa yàqal, surtout bu jaani ñàngoor saa ne nekk diggante sama ndey, nekk diggante Dangu ak Tëngéej ak Dar Salaam, ndax diggante Dangu ak Dar Salaam ñàngoor ma dogale ko cec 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 wuti tànk bi ba mu bëgg a jëm si moom, ba mu yore bopp bi ko wuti tànk ba, sunu borom yebal ma dagg ma génn ci biiram, dagg ko ñetti ñetti dagg-dagg, dellu ak ci moom.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kàddu Seydina Alassane Salam. Sëriñ bi dafa wax ni bi suñu borom nammee ci moom mu ñëwaat àdduna ci yoonam wi, ndax xam naa ne xam ngeen ne lu ko jiitu ñëw na ay yooni yoon, waaye yoonam wi nee na bi suñu borom dogalee mu war a ñëwaat, da ko wàcce ci teenu Njaakaan ci ama lasosin, ama lasosin di 1330 ginnaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laam gi di 30, siin su tooy si di 1000, siin su fooy si di 300, muy 1330, moom lañ naan losasin. Nee na suñu borom mi ngi ko wàcc ci teenu Njaakaan, képp ku ñëw di root ñu téye ma, bu jigéen ñi di root ñu téye ma, ba sama ndey jóge ca dëkk ba ñëw ba ci teen bi, yenneeku jël baagam dugal ci teen bi, fekk boobu nee na ñu ma teg ci peggu teen bi. Nee na bi mu yoree baagam, ndox may daw, ma daw ànd ak ndox mi dugg ci biir baagam, mu jukki sotti ci ndabam ba ndab la fees. Nee na sama ndey yennu yóbbu ca kër ga sotti ci ndaa. Nee na képp koo xam ne dangaa ñëw mar bëgg naan ñu téye ma, bu ñuy togg ñu téye ma, bu ñuy naan ñu téye ma, ba sama ndey mar bëgg naan yor potam, fekk boobu nee maa ngi ci peggu ndaali. Bi mu yoree pot bi, ndox mi daw di dugg ci pot bi, ma àndaale ci dugg ci biir pot bi, mu naan ma. Nee na noonu la sama dikk àdduna doxee, bi maanaa noonu la ñëwam àdduna jaaree. Kon lii leer na, ñëpp dégg nañ ko. Nii la sëriñ bi ñëwee àdduna, amul benn intermédiaire bu ci dox mu jaar feneen, waaye nee na ndeyam moo ko naan direct ci biiram, mu dugg direct ci biiru ndeyam. Nee na ba ko ndeyam ëmbee ba am 7 weer, ndeyam di dox diggante Dàngu ak Daaru Salaam, seytaane gis ne ndeyam a ngi dox. Ñu fàttali ne ndeyam silmaxa la woon, daawul gis. Nee na seytaane soppaliku jaan di sab di cac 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 wut ci ndeyam. Nee na suñu borom jox ma ndigal, neen ma génn ci sama biiru ndey, dagg jaan ji ñett dagg-dagg, muy seytaane moomu. Ndax seytaane gis na ne sëriñ bi bis bu ganee àdduna dana ràmm ci xeet bi lu bëree bëree bëri, dana xettali ñu bëri. Ku daan fekk bàmmeel ku ñuy mbugal nga xettali ko, ku daan fekk nit ku ñu jéng safara nga dindi jéng yi, di ràmm nit ñi te demaguñ, di xettali nit ñi, nga xam ne xàmmeewul taalibe, kuy taalibeem ak ku dul taalibe. Bañoon na sax ba bëriwul doon ay taalibe, boo leen konte woon mën nga leen dajal. Xettali ñëpp, ndax ñëpp bokk yem ci moom, xamul doom, xamul sët, xamul ku dul doom ak kuy doom, xamul taalibe ku dul taalibeem, ñëpp la boor yemale, taxawee taxawaay yonti ba mat sëkk, ñëpp di njabootam. Seytaane xam ne kii bu gënee àdduna loolu dana ko def, te def na ko. Nee na suñu boroom xam mooy borom bët bu mag bi jox ma ndigal ma génn sama biiru ndey, dagg jaan ji ñett dagg dagg, delluwaat sama biiru ndey. Kon sëriñ bi nettali na histoire ñëwam jamono. Lii mooy li xam moom moo wér, lii mooy li xam moo leer. Lépp loo xam ne sëriñ bi wax na ko nag jaar ci làmmiñam, sañ nañ ko waxaat ñëpp dégg ko, ndax li mu wax mooy lu wér, mooy lu leer nañ. Di koo xam ne it kenn mënu koo sosal ci ginnaawam, ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy wax rek jaar na ci te mu nekk lu wér, moom jaar na ci làmmiñam, ñu enregistré ko, muy lu jafe te suñu borom defal ko ko. Ñu enregistré ko am ay kàddu boppam muy leeral ak gane jamonoom, waaye itam leeral li ko suñu borom may. Njaakaan nag moo ngi nekk, bu dee da ngaa jóge Njaareem mel ni ku jëm Bambey, Boo génnee Njaareem rek ba romb Laañaar, di nga jot dëkk bu ñuy wax Kër Sayer, dañ fay jaay and yi. Boo ñëwee ba Kër Sayer, boo laajtee Njaakaan, teenu Njaakaan fu mu nekk, danañ la ko won. Bu dee nag Dakar nga jógee ba romb Thiès, romb Bambey, mel ni ku jëm Njaareem, boo rombee Bambey rek laajteel Kër Sayer, danañ la ko won. Boo ñëwee ba Kër Sayer, boo laajtee fan la teenu Njaakaan nekk, danañ la ko won. Muy teen bi, image bii ngeen di gis, ndeyam moo nekk nii ci photo bi, Seydina Assane Salam moo nekk nii ci photo bi ci wet gi. Teen bi moo nekk nii ngeen di gis ci suuf. Kon fii mooy Njaakaan. Ñuy ñaan suñu borom nag, ndax it bëgg taxul nga def, waaye suñu borom mooy namm ci yow. Ñi ngi ñaan suñu borom namm ci ñun teen bi ñu war koo defar, ñun soppee ak ñëpp, bañ defar ko ba mu mel na mu mel war a mel. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Assane Salam yërmande Yàlla la. Yërmande Yàlla nag fa mu jaar wàcc fa, foofu moom xam ngeen ne ndox moomu yërmande Yàlla nga fa. Di ndox moo xam ne gëm nañ am yaqin ne ndox muy saafara lépp luy tawat, ndox muy saafara lépp luy aajo la. Loolu am nañ ci yaqin bu wér. Ñu ñaan na suñu borom may ñu ko, ñu defar ko ba nga xamante ne képp kuy jullit wala képp kuy doomu aadama rek, boo fa ñëwee sàkku fa la nga fay sàkku, suñu borom defal la ko. Barakat Seydina Alassane Salam. Képp koo xam yaa ngi dégg, di nga xam ne buñ la waxee dara nga fa, di nga xam ne dara nga fa. Buñ la waxut dara nga fa it, di nga xam ne dara nga fa. Kon ndox mi, Yàlla na suñu borom may ñu war a dogal mu jaaree ci ñun bañ defar ko, bañ àdduna yëpp mën cee jariñu. Barakat Seydina Alassane Salam. Ki doon jottali kàddu yi, seen mbokk Adama Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.